Xam nga moom demul foofu, dafa représenter Ministre de l'agriculture.
ministre.
Il l'a même précisé ci élément bi, wax ni xam nga bu ñu waxee agro sylvopastoral, dafa boole ñetti P yi: agriculture la, élevage ak pêche. Ñett yooyu, ndeysaan, ci jamonoy Awa Gueye Kébé, nguuru Ablaye Wade, Awa Gueye Kébé amoon na mouvement bu tudd mouvement 3P, muy ñetti P yooyu: agro sylvopastoral, nga xam ne dafa soxla àll bu yaatu bu daañu fa mën a bay te ñiy bay du ñu xatal ñiy sàmm, daañu fa mën a sàmm te ñiy sàmm du ñu yàqal ñiy bay, daañu fa mën a développer wàllu pêche baneen, moo xam ci dex wala ci siyaan, muy pisciculture wala aquaculture, nu ñu ko mën di woowee. Sénégal am ci ay projets yu mag yoo xamante ni bii gis nañu démarche yi ci Mabouba Diagne di def. Donc mënuñu def lu rafetlu ko. Bu fa yebalee gouverneur mu ñëw représenté ko fa ci gox boo xam ni gox booba la, parce que bu ñuy wax agriculture ak élevage, mënu ci génne Waalo. Parce que ndox mi waa Sénégal di naan wala waa Dakar sax, Waalo lay jógee. Donc mënoo leen ci génne. Te boo fa demee, boo rombee kër Momar Sarr, dem yeneen ay dëkk yu mel ni ay Baraar, Xalifa, da ngay gis àll ay ndànd fay-fay yoo xamante ni bii ci wetu dex gi, c'est-à-dire logiqueul, logiqueul, Xalifa. Dëkk yoo xam ne ñi ngi ci wetu dex gi, suuf si ni béy, te daanaka mbayum nawet lañu fay def, ay kàddak suuf ba fa nekk, distance bu yaatu, nga topp tali boobu ba génn si waat ñoom rek, ay tool ndànd fay-fay, dex yi soriwul foofu. Tu poses la question pourquoi ñu bëgg a bay benn bay boo xam ne mbayum nawetu 3 mois kese la. Donc jàpp naa ni ak politique bi nga xam ni moom la gouvernement bëgg a def ak démarche yi nga xam ne ci la ñu nekk, comme ni ko gouverneur bi waxee, doon xemmeemteef ministre bi mooy fexe ba kenn ku nekk yëg ni yow yaa ngi ci biir agro business. Yow mi am 500 000 francs de financement pour départ, mun nga dem ba yëg ni yaa ngi def agro business, parce que yaa ngi def benn agriculture boo xam ne yow yaa koy contrôler, yaa ngi def benn agriculture de précision boo xamante ni bii génn nga ci système bi ñu doon bayee ak sa moyens yu ndaw yi nga am, mi dugg ci système bi méngoo ak jamono tey ñu koy bayee. Donc c'est une bonne chose. Te Xalifa, dafa nekk ñett yoo xamante ni bii kenn mun na ko def tey. Benn hectare mun nga fa génne partie boo bayee, génne fa partie boo defee pisciculture, génne fa partie boo defee élevage, parce que léegi divagation sax muy waaj a xewi. Jël jur gi bàyyi leen ñuy traversé tali yi, dem ci village bi, dugg ci tool bi, mu dafa muy waaj a xewi. Tey ñëpp ñu ngi def tey élevage boo xamante ni bii dañu koy garder benn place, limité ko, di ci am xaalis, muy élevage bu rentable. Xam nga li ñu bëgg génn ci élevage tey mooy millionnaire buy xëy di yalwaani. Waaw Xalifa, loolu moo am ci élevage: millionnaire buy xëy di yalwaani wala millionnaire buy xëy di tàllal loxo pour ñu abal ko jiwu. Tey baykat yi war nañu leen a jàppale ñu identifier seen suuf, mais maire yi leen waroon a jàppale pour ñu identifier seen suuf ñoo leen di pëtëxal ci jël seen suuf, identifier koy étranger pour ñu jaay leen ko, pour ñoom ñu lekk ci seen pourcentage. Ba baykat bi mënut a identifier suufam, defal ko benn plan de masse pour utal ko këyit wala délibération bu ñu xam ne di suufam la. Alors suufam soosu, bu ko utalee këyit, identifier ko, mu ngi toog ci ay millions, donte day xëy di ñaani dépense. Tey suufam soosu am këyit, lan la ko mën a garantir pour mu am ko ci wàllu investissement? Mais xamuñu ko parce que yeewuñu leen ci. Nga am 100 nag, xëy di dawi dépense, ratt sa 3 litre meew, jox ko sa soxna mu jaayi ko, jënd ci lu ngeen añee, ngay négocier loo ataaya. Loolu xam nga logique.
Ah, vraiment.
Mais loolu la ñu xamoon Sénégal, te yooyu moo war a dakk. Tey baykat bi war nañ ko identifier suufam, mu mën ci décrocher ay investissement. Sàmmkat bi war nay alterner li muy sàmm, di def ay métissage, di produire, di jaay, di am xaalis, di tedd, di tabax ci ak nagam, ci ay nagam ak ay xaram. Mais yooyu yëpp nag, pour mu am aussi, foog ñu jàppale baykat yi ci protéger leen ci li ñuy wax Vol de bétail.
De bétail.
Mooy li ñu waa ji digoon te defu ci dara, cag-cag.
Criminaliser ko.
Dara cag-cag bi muy falu dañu woon je vais criminaliser le vol de bétail. Bi mu faloo la càcc gi ëpp, càccuk xar gi ci la ëpp, càcc nag yi ci la ëpp. Yooyu nag bu ñu ko defee dimbali ci béykat yi ak sàmmkat yi, et ci yoon boobu la Mabouba Diagne jaar. Au moins mu ngi def loo xam ni dañ ciy teg bët nii di ko gis.
Bien sûr.
C'est-à-dire man foofu laay woo Cheikh Tidiane Dièye. Da ngay nekk ci loo xam ni mun ndar xëy sotti, mënoo xëy xëy tabax li nga bëgg a tabax lépp. Mais di nga wax Sénégal yi fii laa jëm, et wax ji day ànd ak jëf, ñu gis ngay def. Waaw, mais ay océan de l'eau, ay programme référentiel fii ak 5 ans lii lañ bëgg ci ndox mi, fii ak 10 ans, mais fi ndox mi toll tey fan la? Xamuñu ko. Ah, moo tax nag il faut ñu soppi doxalin, def comme Mabouba Diagne, comme ministre de la pêche, comme ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Ah non, caaxaan baaxul.
Voilà, justement mu ngi noonu, am na solo bu baax a baax. Kon ñu dem rek ci revue des titres. Voilà, dañu koy daal di doore ak Walf Quotidien. Ñoom nag dañu daal di xëy, bokk na ci Barthélémy Dias tête de liste coalition Sàmm Sa Kàddu. En tout cas moom la mu daal di xamle, bokk na ci ñoom ñooy ubbi ère coalition cohabitation ci Assemblée nationale. Ndax loolu dina gaaw fii ci Sénégal?
Waaw, lu politique gu Sénégal nangu la de.
Cohabitation.
Waaw, lu politique gu Sénégal nangu la.
Mais bii moom est-ce que yaakaar dina am loolu dina fa am?
Waaw. Loolu mooy question bi kenn amul réponse am na Khalifa. En tout cas lu yoonu Sénégal nangu la. Waaye ndax dina am?
Bii.
Ndax dina am? Non, egguñu sax foofu Khalifa. Cohabitation, non, egguñu foofu. Cohabitation mënu la am Sénégal. Te duñu arrangé parce que sénégalais la ñu fal ay nit yoo xam ni dafa am lu ñu leen confier, dénk leen ko fu ñu war a doxal. Donc premier ministre boo xam ne day génne ci opposition bi wala imposer cohabitation, nañu moytandiku yet wu diis jóge, yet wu diis dal ci seen kaw te duñu xam fu mu jógee.
Ñoom opposition.
Waaw, yet wu diis dal ci seen kaw te duñu xam fu mu jógee. Waaw.
Bu dimanche passé.
Dinaa la ci junj après élection yi. Mais fii ak élection yi duma ci waxagum. Mais dina am lu ma la ci junj, déy la ko après élection yi. Xaaral tuuti rek.
Voilà, justement mu ngi noonu. Kon ñu dem ci Les Échos. Li mu daal di xëy bokk na ci coppite gi nga xam moom moo am ci caravane Sàmm Sa Kàddu. En tout cas Barthélémy Dias ma nga cay accuser Ousmane Sonko. Farba Ngom moom it tontu Ousmane Sonko premier ministre ci kàddu yi nga xam ni moom la daal di yëkkati ba mu demee ca fief bi nga xam ni neewoon na Ousmane Sonko du fa dugg.
Waaw, bon, Farba Ngom de ay kàddoom dañ na. Léegi nag foog mu jéem a justifier loolu. Barthélémy Dias itam ma ngi wax deret ji tuulu Dakar. Loolu la waa Pastef bëgg.
Ah waaw.
Loolu itam waxu campagne la. De toute façon kàddu yi yëpp di jib moom, ku yeb bu yebu kenn ku nekk Khalifa ci ma ko jàngatee, na ku nekk profito wax li muy wax ba balaa minuit, ndax fii ak minuit moom kenn dootu am sañ-sañ wax, day jeex. Comme Farba Ngom nag moom nee na amul benn compte bu muy rendre kenn. Sénégal lu terrain de jeu pour un enfant gâté. Waaw, yooyu yëpp moom mooy wax de. Mais moom nag ay temps nekkoon na enfant gâté de, wax dëgg Yàlla, am na temps lu ko neexoon mu def Sénégal.
Waaw.
Moom Farba, waaw, te dara du ko ci fekk. Waaw, ku ko neex mu wutal la liggéey, ku ko neex mu sàkkal la pexe, ku ko neex, ku ko neex, ku ko neex, voilà.
Voilà, justement kon mu ngi noonu le point actu.
Bul bee tourné.
Waaw, bul bee tourné de, demee ba naan mënulu ma dara. Voilà, justement mu ngi noonu. Kon ñu dem ci le point actu. Bokk na ci intercoalition Takku Wàllu Sàmm Sa Kàddu ak Jàmm Njëriñ. En tout cas daal dinañu Macky Karim Amadou daal dinañuy lancer ab offensive contre ki nga xam ne moom mooy Ousmane Sonko. Olof Ndiaye de nee na gàcce gu gudd, gàcce gu gàtt moo gën bu gudd. Ndax du loolu moom mooy.
Xoolal, lancé wuñu benn offensive contre Sonko. Seeni diili bërki démb moo commencé feeñ te renduñ ci compte, Yàlla leen di weer. Man li ma mus a gëm mooy diggante Abdoulaye Wade ak Macky Sall musta ñaaw. Li ma mus a gëm mooy Karim Wade bëggut a jiite Sénégal parce que loolu intéressé wu ko. Complot ak Macky Sall dem toogi Qatar di noos ak di dund dundam, di voyager saa bu ko neexee te amul benn compte bu muy rendre kenn. Saa bu ko neexee sànni ay grain de sel Sénégal, seet ay boyam yu ko neex mu dénk leen ni PDS di doxee.
Di mbubboo PDS rek, te xam na ni ci élection yi waa PDS sax gëmatuñu Karim Wade. Karim ak Macky ci seen deal ba ñuy teg, Karim Wade moo njëkk a annoncé ni Macky Sall du ñëw fii def ci campagne. Karim moo ma leen Macky utilisé pour dàq datu élection ba ñeenti bakken dee ci. Seen baare yëgoo gi ñu bëgg a def Sénégalais te Sénégalais yi nand leen la ñu nangagul seen defet. Kenn ki fi des ak néew ñu bëgg koo jël def ko outil, ñu koy jiital. Ñun ñëpp ñu àndandoo dañoo contre Sonko. Amadou am na lu ko doy sëkk. Ndax après élection yi dina rendre compte li aw ci loxoom ci moomeelu Sénégalais yi comme ay responsabilité. Yii ay waxu caaxaan la rek, Khalifa. Amuñu benn attaque bu ñuy def contre qui que ce soit, parce que ñoom kenn ku nekk da nga ameel askan wi compte boo leen war a rendre. Karim Wade nee nañu daa sàcc suñu ay milliards, ba léegi fayeguñu ko, duñ ko fay. Bu ni cëpp Sénégal dinañu fay suñu ay milliards. Xam na li tax ñëwul ba léegi, même bu fekkee Diomaye fi nekk. Dégg naa mu naan bokk nañ ci ñu fal Diomaye, coalition Diomaye 2024 la bokk.
Ñoom bu ñu nee suba la élection yi lañ ne dañuy
Day caaxaan, dañuy fowe rek, waaye bu foogee ne moom dong mos nax na boppam. Kii fi nekk moom jàmm ak njëriñ moom nañ toog seetaan ko rek.
Waxu
Bu ñu génnee ci élection yi dinañ xam ne lépp dëgg la, Khalifa.
Waxu Alburi bi moo nar a ñëwaat de.
Non.
Li may xeeñ nii ah.
Dinañ xam ne lépp dëgg la, waaw.
Voilà, justement, kon mu ngi noonu, ñu dem ci Yor Yor, Pikine, Grand Yoff, Parcelles Assainies, en tout cas un bouquet final en apothéose. Noonu leen la Yor Yor daal di xëyee tey, Hadj Mansour, ci li nga xam ni moom mooy ci titre am.
Waaw, dafa génn, dafa ñëw rek ci mbooloo mi nga xam ne ñoo gàttanu Ousmane Sonko, nga xam ne dugg ci benn dëkk yomb ko woon, génn ci dëkk ba yomb ko woon, ndax ful bi nga xam ne drainé na ko ci campagne bi ci gox yooyu nga xam ne jaar na fa. Donc daf ci méngoo ak yeneen i quotidiens yu bëree bëri yoo xam ne ak yeneen i sites yu bëri yoo xam ne dellu soit nañu ci force bi nga xam ne Ousmane Sonko am na ko ci Dakar.
Voilà, justement, le Sud Quotidien ñoom nag ñëw jun ci élection législative ñu dëgmal yu dimanche yi, le son est en jeu d'un scrutin anticipé. Loolee la ñu daal di xamle, anticipé, Hadj Mansour, ndax élection présidentielle yi dina mën a tolloo ak poids ak élection législative yi ñuy dëgmal? Maanaam bu ñu ko waxee mooy ci ñi nga xamante ne moom mooy limub ñuy voté.
Élection benn tuutiwul Sénégal. Élection benn tuutiwul, élection locale tuutiwul, élection législative tuutiwul, élection présidentielle tuutiwul. Élection législative yi non, dafa am enjeu. Ah, dafa metti. Yow, campagne élection législative yi moo gën a metti campagne élection présidentielle yi, parce que présidentielle yi dañ doon campagne boo xam ne ku mën gagné. Parce que booba campagne yu ñu woon pour jële fi président, président itam bëggul woon wutu boppam, maanaam président bu jeexal di dem la. Donc ñu nekk ci géew bi dañuy xëccoo pour jiite Sénégal. Donc amul woon benn enjeu boo xamante ni bii taxoon na rivalité am ci diggante candidat yi nga xam ne finalement sax dañoo bokkoon benn bëgg-bëgg. Mooy bi Macky Sall dàqee datu élection yi, candidat yi ñu validé woon yépp dañu bokkoon benn xeex, finalement mooy dem ci ay élection. Donc kenn tàllu woon di yàqal kenn. Par contre élection yii anticipé bu amee sax, bu ñu anticiper élection sax, parce que ay yàqalaatee commencé am, yàqalaate yaa ngi jóge ci yàqalaatekat yu jëkk yi fi nekkoon di waa Benno Bokk Yaakaar. Léegi nag Diomaye ni du ko nangu. Moo tax bon, luñ ci mën a jàngee, bon, gën naa metti élection, ay élection gën na ko metti. Donc dina amaat luñ ci mën a jàngaat xëy na, parce que foog mu joxe beneen xar kanam gu bees, parce que nee naa la bul jàpp ni impérativement ni mu tëddee woon ci présidentielle yi noonu lay tëddewaat ci législative yi. Ah mais waa Pastef mun nañu am pourcentage bu ëpp sax bi ñu amoon. Waaw, waa Pastef mun nañu am sax pourcentage bu ëpp bi ñu amoon, comme mun nañu am pourcentage bu gën a néew bi ñu amoon.
Tout est possible.
Waaw, tout est possible. Waaw, donc voilà quoi.
Voilà, justement, mu ngi noonu. Kon ci foofee la ñu doon jeexalee rek revue des titres. Hadj Mansour, dañu leen jox nga nuyu ñi nga.